Assemblée nationale ak nan ko yërek El Hadji Malick Ndiaye, bu doon ne da cee jublu defar nag, dafa mel ne tey jii kàddoom yooyu la mi ngi yàq. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu ci Assemblée nationale, wax ŋàbbin wi ak yorin wi ci marché gré à gré ak ay tuuma jëm ci billet Màkka, Tabaski, di ay xar ba ci ay sukkaru koor, maanaam séddoo xaalis ci Assemblée nationale. Guy Marius Sagna ne loolu waxuñu ko woon askan wi, ndaxte jamono ji nii dañe di fande waaye itam di gobar jaas yi waroon nan tal leneen, waaye itam jub jubal jubbanti ñu sàmmante ak moom. Kàddoom yooyu le ñenn ci waa Pastef ñu ngi koy tontu, yenn ci ay député jug nan ne gi li mu wax du dëgg, te bu doon te waru ko woon wax, ndaxte kenn du toog ci der di jëw yàpp. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne loolu mun naa yëngal parti bi nekkee ci donkaasik mim réew di Sénégal di Pastef, indil ko ay coow yoo xam ne ci biir lay xewee. Te nag coow li daa tàmbali rek, ni ko yéenekaay bi di Enquête waxee, wax ni kàddu Guy Marius Sagna ak taxawaay bi mu am dafa mel ne fippu ma ngay wàcc Assemblée nationale. Ginnaaw but contre son camp bi Guy Marius Sagna dugal ci camp Pastef. Guy Marius Sagna nag du bu njëkk, ndaxte ministre de la Santé jëloon na wàllam ak ministre de l'Éducation nationale ci taxawaay bi mu am ak dëgëral ci diggante nguur gi mu bokk. Moom Guy Marius Sagna nag, taxawaay bi mu am, yéenekaay bi di Enquête def na ci laaj ni da koy def ngir bëgg askan wi, maanaam Sénégalais yi ñoo tax mu am taxawaay bi, wala da ko def rek ngir boppam ci wàllu politique. Ousmane Sonko nag bàyyi na fi wax ji sew ji, dem lijjanti ji ceeb bu sew bi. Yéenekaay bi di Libération ne Ousmane Sonko ma nga ca réewum Chine di fa amal ak ngan. Visite googale di ngan gam fay amal ci yéenekaay bi di Libération, mu doon visite bu stratégique. Gis-gis bi mu amoon ci administration bu Sénégal, gis na mbir mi doxul te yéex na, tappalekat yi bari nañ ci ak ñu njubadi. Yéenekaay bi di 24 heures dellu ci administration bu Sénégal, mu ne daf mel na góomu robaale la yor. Administration boobu ak nguur yi fi jaar yépp ñu ngi leen di dingat ci doxalin wu dëng, waaye taxul ñu jubbantiku. Noonu ñuy doxee nag te mu yàgg ci ñoom, mu mel ne ab daaguwaale, defuñu dara ngir mën ko jubbanti. Yàgg na noo wax ci administration bi, waaye nawoon fa woon rek, dara doxul ca port bu Dakar. Yéenekaay bi di Le Quotidien na port ba yëngu na ginnaaw rapportu ANSD bi fi génnoon ci ni port bi la mu doon am ci trafic tey ji wàcc na ba nekk ci 11%, te dafa mel ne balance ba moo dëgërul, ndaxte li jëm ci exportation ak importation ba ca port dafa am ab déséquilibre, maanaam mbir mi tolloowul. Ca port googule sukkar bi di jaar di dugg ci réew di Sénégal, sukkar soosile ñu téye ne du dugg ci Sénégal, CSR mooy ki koy defar di ko jaay, indil na jafe-jafe askan wi. Yéenekaay bi di L'Info ne importation boobule doon na jural importateurs yi 30 ba 40% ci ay bénéfice, waaye nguur gi daan na ci ñàkk 100 000 francs ci tonne bu ne ci sucre importé bi. Moo tax ñu dakkal ko, waaye sukkar soog te la ñàkk nag, askan wi ñu ngi koy dundee jafe-jafe yu tar. Kii di Fatou Diop ak Souley Diouf di ay borom kër nee nañ suuf soosu le gisuñu ko, te nag kenn waxul leen fa la suukar si ne. Ñu ministre bi ñu dénk wàllu commerce ba tey ji defu ci benn communication wax askan wi lan moo waral suukar manqué. Kii di Babacar di boutiquier yi ñuy jiiñ naan ñoom ñoo làq suukar si, ñu ne ñoom mënuñu jaay luñ gisul wala luñ amul. Kii di UNCS di organisation bi ëmb ay consommateur, na ko noonu UNACOIS jàppoo ak Yeesal, ñoom ña ngay artu di dànkaafu ci ñàkkum suukar googilee am ci mim réew di Sénégal. Li am ci réew mi nag ci wàllu tricherie, yéenekaay bi di Libération dikk na ci ak ñun. Tricherie bi di gën di tar, waaye nag ña ko doon def jàpp na leen, ndaxte ñaari élève ca CEM unité 18 bu Parcelles Assainies, ñoom jàpp na leen ñuy tricher 17 juin bii ñu weesu. Mu doonoon ab réseau bu yaatu goo xam ne yóbbu na leen ca commissariat des Parcelles Assainies. Ay épreuve yu ñu corrigé moom la ñu partagé ci groupe WhatsApp bi ñu tuddee FUT 4. Élèves yooyu la ñu interpellé ca Parcelles unité 18, 19 ak 20, yóbbu na leen ca procureur ngir mu lijjanti seeni mbir démb ca ajuma ja. Ci di gardien CEM bu unité 20, moom jamono yi ña ngi ko coy tudd, jàpp ne tricherie boobule mooy ki ko yombal. Ni lu toll ci 30 élève ca Thiès yéen jàppoon ñuy tricher te yóbbu woon nañ leen ca kanamu yoon, mujj nañ leen a bàyyi. Yéenekaay bi di Libération doon koo xam ne mooy ki ñu ko xibaar. Xibaar yi tàggat yaram ci Walf Quotidien ak combat bi am ci diggante Zarko ak kii di Sa Thiès ëllëg ci Arène nationale dimanche. Boobule combat doon combat à haut risque, ni ko yéenekaay bi di waxee, jox kàddu kii di Xaadim Samb, mu ne boobule combat dina metti, dina tar te dina bokk ci yi gën a neex ci arène bi. Football bi ak élection président Fédération sénégalaise de football ak manko gi jëm ci tasaaroo, ni ko Walf Quotidien waxee. Madi Touré bu Génération Foot candidat la, Moussa Ka Camara moom tamit candidat la ca élection bi ñuy tabee ki jiite footballu mim réew di Sénégal. Waaye bu dee kii di Abdoulaye Fall moom candidat la, moom inspecteur du trésor bi, ña ko cay jàppale nag bokk na ci kii di Cheikh Seck ak Elimane Lam. Walf Quotidien ne Cheikh Seck ak Elimane Lam bàyyi nañu Augustin Senghor, ndaxte ndab moom kenn du ko ñedd te ku xamul suur naa ñu tee sa loxo.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante, doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax noob. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul foluwut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko, nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.